Fan ngay toog di wax yoon wala di wax droit, mais yenn yi boo toogee di ko wax, franchement day poser problème ci penc bi.
D'accord, merci Daouda Djigal. Yow également sa jàngat par rapport ak xëy na cette sortie là, waaye également dossier wu juróomi ancien ministre yooyu nga xam te ne jamono ji mën nañu njort ne du yàgg haute cour de justice daal di tàmbali li nga xam te moo di liggéeyam.
Réew la ñu nekk rek, Ahmed, léppee jaar yoon. Wax ji lan la? Mooy li ngeen def jaar na yoon wala jaaru yoon, du ñoon ñun ngeen koy wax. Comme ne ngeen surfacturation du ab sàcc, du ab vol. Boo leen demee ca yoon, ñoom dinañ la wax ndax ab sàcc la wala du ab sàcc. Neew ñu la sàcc nii nga ko sàccee, mooy bi nga jaar ba sàccee la ñuy lijjanti. Beneen li xew, est-ce que jaay doole am na wala amul? Jaay doole amu fi, yoon moo nekk def liggéeyam, Ahmed. Démb bu doon tey, boo woowoon kii di Madior ne ko kaay nga di fay dation en paiement ba ne nit ki da nga koy laaj commission 250 millions, du ko def. Bu démb doon tey, Mansour boo ne ko kaay surfacturé, danaan la du ko def. Bu démb doon tey, boo wooweti woon Moustapha Diop ne ko kaay marché bi ni nga ko joxe kii, doo ko jox. Mais parce que dañoo woote seen Covid, teg stratégie boo xam ne dinañ mën a luubal alalu réew mi. Loolay wax ji. Beneen bi, xam nañ ne ki fi nekkoon da leen di protéger. La moo tax ñuy wut ay argument yi yëpp, xam nga lan la? Dañoo am troisième mandat, te nag li nga xam ne moo di libéraux yi continuer wu ñu fi. Li taxoon nga gis ñuy tëj, di rey, di dóor, di sasalaate, lii rek la woon, parce que lii lañ doon bañ bis mu ñëw di xew. Maanaam lii nekk nii di xew si réew normal moo fa war a xew. Mais ñii damaa seetlu si ñoom leen mooy yàpp gi ñu yàpp sénégalais. Ñii on dirait que parfois dañuy insulter les sénégalais. Ñii nga jox seen alal, ñu ne la kenn ki xeeb 2 milliards, ne 2 milliards donc, te ku si wax nga rus. Maanaam xeeb nañ sax ba xeeb li ñuy luubal. Déggal kee ne la 2 milliards donc, waaja ne la jëndal sénégalais bi ceeb moo gën nga jox ko 50 000, te 50 000 nga am si ñaari saaku ceeb ak dëwlin. Nga déggaat tey keneen ki wax la lan wàllum surfacturation, maanaam ku ca wax nga rus. Loolu lu mu lay wan mooy ñii même bi ñuy jël sa alal, anam gi ñu ko doon jëlee, da ngay xam ne ñii dañ la doon kookali quoi. Mais tey yoon moo nekk di def liggéeyam, Ahmed. D'accord, dañoo ne ci penc am ay kayit, kayit yi am lu mu wax. Ndax yoon nangu na surfacturé wala nanguwu ko? Ndax man sama waajur bu ma yóndee joob ma jox ma sa fanweer wala jox ma 1000 francs ne ma jëndal mburu, bu ma demee ca boutique ba génn, damay ñëw ne ko mburu bi 100 300 laa ko jëndee. Mburu ñaar lay jar kilo bi? 150. Bu ma demee jëndee ko 300, surfacturé wu ma. Loolu ab sàcc la.
Loolu du sàcc de, loolu.
Bu nekkee sax borom boutique ba moo ko jaayee 300, bu ñu demee borom boutique ba dañ koy daan.
Waaw.
Luñ la wax prix yi de lan moo tax?
Dañ ko fixé.
N'est-ce pas, prix dañ koy fixé. Léegi man bu nekkee ne man sama waajur damaa jox 200 ne ma dama jënd mburu, ma dem jëndal ko mburu bu war a jar fanweer, ma dem jënd ko 300, mu ñëw ne dañ koy yokk, même bu nekkee ne man maa ko surfacturé, moom damay daan parce que damaa luubal alalam. Bu nekkee ne borom boutique bi moo ko surfacturé wala maanaam wala boulanger bi ci boppam, dañ koo war a daan parce que dañoo fixé ay prix. Néew ñu ne lu neex waaye jaayee. Dañu ne njaay mu ne lii moo ca yenu maanaa, bu ci ëppee leneen loo ca def, même suñu diine sax daa bañ surfacturation ah.
Ah, luubal moom kenn benn diine.
Waxuma luubal de. Suñu diine est-ce que mës na nangu ne nga dem jëndee 2000 dem jaayee 10 000? Nangu ko de. Ndax nangu na aussi nga jëlee 10 000 lebal ko nit ki mu fay leneen, est-ce que nangu na lool?
Taux d'intérêt.
C'est juste pour wax la ne da nga koo séq ak ñoo xam ne dañu laa yàpp, te ku ca wax nga rus. Amet, c'est facile. Def ngeen lu leen neex ba ngeen ñu waree rendre compte, rendre leen ñu compte, toog leen seen siège bee di nduroog prison. Boo leen demee fa yoon nekk ngeen lijjanti mbir ma. Maanaam si gàttal, man du ma la ko nëbb, waxi APR ak ña jox laa mënatul des yàkkamti. Xam nga lan la? Nañu dem ca yoon ñu leeral.
Bu yoon ne defuñu, ñu xam ne defuñu. Bu yoon cité leen ne dañoo def, boobaa yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam. Parce que ab avocat mooy toog naan la surfacturation du luubal sax, ça pose problème. Xam nga yooyu avocat. Avocat mooy toog di la wax naan la ay surfacturation mënuñu see daan nit, ça pose problème. Kon kooku boo ko joxoon réew mi, musiba am na. Léegi nag na yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Am na am amul, bu ñu duggee fee ba génne dinañ comprendre. Laajteel daal lu tax mu consigné borom kañ doon jaay ceeb ba kebak xaw ma kebak xaw ma. Laajteel lu tax mu génnee xaalis bi. Ñooñu génnee nañ wala génneewuñu? Yow ñii di dañuy wéqatu rek, xam nga ne li leen di xaar. Amu ca ku cay génn ci ñoom. Bu cay génn benn lay doon. Te ñoom ñëpp mënuñoo set parce que ñaata ministère culture, maanaam bu culture si bopp, ana daasam dem na wala demul? Ministère boobu da ngaa bokk, da ngaa dégg ñu boole leen si lii? Est-ce que boole nañ leen si fii? Kuñ fi jàpp sa daas wala jàpp gestionnaire compte ba wala mu consigné joxe, jàpp ne yow boo demee yet ba dal sa kaw. Léegi nag dégg naa leen sax ñu naan haute cour de justice bi fi nekk quoi dafa yàgg parce que mënoo def. Ok, yéen tey ngeen mën a xam yàggaayam.
Te aussi par rapport ak non possible recours yeeg.
Waaw, bu mu am sax ay non possible recours mënu see am. Ñaata yoon lañ fi nekk am majorité ca Assemblée nationale?
Nañ leen daan rek. Waaw, léegi xam nga lan la, ñoom nañ leen daan ba pare, bu ñu leen tëjee ba pare.
Waa tax waaw,
Après ñu soog a xool nu ñuy xoolaatee haute cour de justice.
ñoom ñoo ñuy wax seeni ndong fu muy dalee suuf.
Nañ leen kii ba pare rek, bu ñu leen tëjee ba pare.
Waaw oui.
Après ñu soog a xool.
Xam nga lu neex ci mbir bi, xam nga lu neex ci mbir mi. Haute cour de justice boobu day déglu benn ancien ministre justice ka leen doon défendre mooy président, mooy présidente groupe parlementaire bi. Ñoom bi ñu yoree ministère justice, pourquoi ñoom defuñu lu tout ba haute cour de justice bi ñu xool ko? Da ngeen cuune cuune ngeen ba tabaxoo leen ay prison yu luxe. Cuune ngeen ba haute cour de justice bi non.
Man de bu ma doon ñoom, fin wu mandat. Loolu laay def, loolu laay def vision bi.
Amuñu vision. Mais xamu déedéet, dañoo yàgg.
Fin wu mandat bi, damay defar ay prison yu wóor.
Bàyyi leen yow.
Ay hôtel laay tabax.
Dañoo yaakaar, liñ yaakaar ak li am moo wute. Cey gone gi yamal. Laa ilaaha illallah. Deux deux. Maa ngi jéggalu.
Yow wér nga.
Ma Amet jàpp si. Maa ngi
Jërëjëf, merci beaucoup. Yow nit yow dara ak ki Serigne Dakar doo nit.
Wuy ma.
Waaw.
Amet, xoolal, waxtaan bi nag jeex na.
Léegi daa daane lal non, dañuy tàggatoo daane lal jeex na.
Waaw, wuy ma. Lamine mën na.
Waaw, loolu nga yow de léegi nga mën.
Momo.
Waaw.
Ngeen baax ma nag internet yi.
Waaw, yow kay pare nga, yow kay.
Waaw, waaye que ñu mëne woon doy ñëwaat nañ de.
Prix dib taw na gagné de.
Waaw, jërëjëf, ñoo ngi lay sant, jaajëfal la ba suba ak jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Sanctionné leen ma.
Jërëjëf Daouda Djigal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Momo, yow également xam naa ñu joxante dig daje ba beneen incha allahu rabbi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Voilà Daouda, jaajëfal bu baax. Mënul ñàkk aussi si tey ci fàttaliku gu ñuy fàttaliku ku mel ni Oumar Blondin Diop.
Diop.
Ci pour man jàngat.
11 mai bi dangeen koy féete wala féetewu leen?